Madame, deuxième photo de madame, dama bëgg ànd ak yéen.
Ànd ak ñun fan? Kii ah danga koy may mètre piis lay xotti.
Ay waay, nañ ko yóbbaale nag, xam nga buñ ko fi bàyyi mu kese tamit dafay wéet.
Yóbbu fan? Yow miis kii dund zaar boobu de, kii boo ko nee cere ji neex na mu ne sama tànk laa ko laaloo de. Kii buñ ko mayee kanam xool boo jëlatee ñaari fan ma jël ñaar, moom troisième bi day fanaan ak dem de. Ah sañ na lu ko raw. Eh toogal ci kër gi ngay xojjoral noonu. Ki ni mu ñemee tooñ te ragal yu dóor.
Salaamaaleykum. Ah waaw, yéen sañse ngeen de. Fu ngeen jëm nii? Xanaa da ngeen di génn?
Su koor bi dañuy yóbbu.
Ah ci yumma, mais ça fait l'occasion. Mi ngi may woo démb rek, ñu ngi wax soxla na ma, war naa dem foofu. Xoola, bàyyi leen ma préparé ñu àndandoo dem.
Kaay jaru ko, déggoo li ma la xanaa, bàyyi ñu demal suñu bopp.
Ki ñuy jël si léegi mu agsi.
Waaw mais kër yumma ngeen jëm, man am naa fa soxla, fa laa jëm. Bàyyi leen ma déposer leen ñu demandoo ensemble.
Bàyyi ba beneen yoon, boo fa bëggee dem nga dem fa, mais tey suñu dem la nag. Ah ànduñoo kenn.
Waaw, toogal, jarul ngay sonal sa bopp.
Waaw mais yéen lan ngeen bëgg nag? Yéen lan ngeen bëgg?
Nga yem ñu fin la yem.
Ah da ngeen a def coalition man di ma xeex man. Da ngeen a àndandoo wóor ngeen ne da ngeen a manko, da ngeen a juboo, léegi man da ngeen may isolé. Loolu seen coalition ngeen def. Yow moom Miss Thiam, yow toppal kii mu di la dugal. Xam nga ne yow nii nga mel meloo woon nii. Toppal kii mu di la dinaa dem sa yaay nag, dinaa ko wax sa yaay. Yow loolu moom nanga ko xam. Jikko yi nga commencé yëpp naa ko wax sa yaay. Kii nga xam ne moom faalewul yaayam, déggalul yaayam. Mais ñii xanaa waxoo ak ñoom?
Ñii ah kay.
Ah non mère, waxoo ak ñoom.
Ah luñ la wax?
Mais maa ngi leen fekk ñu solu ba rafet. Ma laaj leen fan ngeen jëm, ñu ne ma kër Yumma. Ma ne leen occasion la parce que Yumma woo na ma démb, soxla na ma, war naa fa dem. Xaar leen ma déposé leen. Ñu ne ma demoo.
Dañuy natt seen mbëggeel ci yow rek, xam nga ko.
Non non, ànduñu ak yow lañ la wax clairement, ànduñu ak yow, loolu lañ ma wax. Kon yow mère waxoo ak ñoom.
Wax naa ñoom booba dañu yaakaar ne sa oto du ñëw, lool kese la.
Wala ñii seen coalition lañ def ñoom ñaar ne dañ may xeex.
Mooy yow ñii dañoo sañ a.
Seen coalition lañ def ne dañ may xeex.
Ndax am ñii wax naa ñoom ba fa nëgal ma ñëw. Toogal rek dañuy ànd ak yow.
Ah baax na,
Ñii yow la ñuy waxtaane fu ñu toogee te seen mbëggeel la ñuy wane.
baax na.
Nëgal rek.
Mère bii kii defe naa daf may dóor. Baax na.
Yéen Miss, lu tax ngeen di bañ mu yóbbu leen?
Ñun ñoo bëgg du ànd moom.
Mais yaay, ñun bëgguñu ànd ak moom, ñun mën nañu demal suñu bopp.
Omar la ñuy yóbbu. Waaw lu mu wax?
Ngelaw laa ngi ci biti, kenn génnul.
Ah dinañ dee ko ngelaw li non non.
Miss, jóg leen ngeen dem mu yóbbu leen, oto bu nekk seen disposition.
Dem. Mu jaw on s'en fout.
Yaay, bàyyi ñu demal suñu bopp, moom ñu bàyyi ko mu toog.
Gis nga yaay, ñun xam nga genre nit ban la. Yow soo ñu meree nga yéeg, dañ lay bàyyi nga yéeg. Boo yéegee ba wàcc, ñun ci la ñuy yéeg. Ñun ci kaw terrasse bi dañoo yéeg.
Ñun mën nañ demal suñu bopp.
Waxuma ak yow Miss, kii digalu la lu baax te yat bi bu dalee ci yow lay gën a metti.
Yaay, na ma xiir bi dal, dinaa ko gérer. Du benn problème.
Bëgg nañu wujje yu jubóo de, mais def coalition ànd xeex seen jëkkër waxuñu ko. Te li ma gis nii yaa ngi koy topp.
Ah yow yaay, xaar loolu nga ma digaloon.
Der roy yu baax. Pas ci nii waxuma ko nga topp ko ci muy dérailler, non non waxuma loolu, topp ko ci ligne droite bi rek laa wax.
Li ma ko wax nag lay def yaay. Yow yaay li mbaa jàmm la, yow sonn nga de. Ñun demuñu, kii duñu yóbbu, munoo wax ba mu yóbbu ñu.
Miss, déggal li ma la wax nga ñëw ñu dem.
Mujj.
Dama àndam, oto baa ngi taxaw.
Yii yaay nag, vraiment nag bu yaay demal rek nga toog nga noppalu ko, ñun dañuy dem.
Waaw, doo ko digal ngeen ñëw dem.
Wa sama yaay mi sonn na de. Ah ñun demuñu, demuñu.
Mais lu baax rek la day
Duñu yóbbu tey jii, loolu moom décidé na.
Kon tey ngeen a toog ngeen bañ a dem tey.
Ferme.
Moom moo yii yaay dañuy dem.
Dee ñu ko gën a. Na may demee dama ko ragal nii, dama peur ni may demee.
Waaw.
Dama ragal lool.
Miss, ñëwal àndal, ñëwal dana ngi kat doo digle lu.
La ilaha illallah. Ah.
Mama, tey looy togg?
Tey ragu laay togg.
Luy ragu?
Ragu mooy soosu yàpp bu am ay légumes. Xam nga ko?
Waaw.
Waaw, toog fii. Léegi dangay filmer mama, dégg nga? Bébé, xoolal bu baax. Ayca ñu dem.
Yaa ngi toog.
Waaw.
Ñoom daal xam nga rek li ñuy wax niitu ba lakkale. Fi mu ne dañoo ñëkk, ñu ngi naan dañuy xaar sa oto, ñoom yow rek la ñuy waxtaane fi ñu toog. Léegi nag li ma gis nii, dan yow yaay dëgëral ba won leen léegi yow yaay mer, ñu ngi ñëw mais bañal.
Déet mère, loolu man duma ko mën te duma ko def. Bërki démboo njaay fii nga ne ma yolomalal, yolomal googu moo ma jural lii lépp. Léegi nag xam nga lan la, delloo ma sama xaalis.
Xam nga léegi nooy def?
Waaw.
Wow leen koŋ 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 na dëgër këcc këcc comme xeer.
Xam nga mère, xam nga lan la, delloo ma sama xaalis. Delloo ma sama xaalis. Ndax bugguma na ñaar ak ñett di ñu dégg.
Caam musal
Danga ne ma di nga wax ak ñoom, ma yëkkati xaalis fay la pour nga wax ak ñoom, defoo ko. Fii laay taxaw ci diggu kër gi weer la.
Caam yow amoo woon jikko bi te bul def nii.
Mais dama lay weer de.
Ah, ëpp naa wax nag de.
Waxal ak ñoom.
Léegi nag bii mooy gën a gaaw, wow leen rek nga may ma dernière chance ba ñu ñëw.
Dernière chance bi mooy tey.
Déedéet, bàyyi ba ci kanam.
Déedéet mère, ñoom buñ jógee kër yu ma ba ñibbisi tey ci guddi, soo ko réglé wul dinaa taxaw fii ci diggu kër gi wax ne jox naa la xaalis te danga war a wax.
Yow de changé nga.
Tey jii laa la may.
Jalo ngoy.
Ak Maggi Arôme sa waañ ngi gën a yànj, gën a melax. Ak yow tamit Maggi Arôme am na ingrédients yi nga sopp yépp. Cafka gi, xet gu neex gi ak couleur dorée bii ci arôme Maggi. Ak soble, piment vert ak laaj. Seeni togg gën a tina saf ak bii xeetu arôme bu riche. Maggi Arôme mooy seen àndandoo bu gën a wóor ci safal seeni ceeb ak soos. Maggi Arôme, roy du nur ak piir. Ak Maggi Arôme, toggal soppi sa dundu.
Yaa ngi si jàmm.
Yegsi.
Merci.
Toogal.
Merci beaucoup. Ça va, noo def?
Ça va, sant bu baax, yow nag?
Ça va, maa ngi fi. Yaa ngi si jàmm.
Maa ngi si jàmm.
Bidew, avant tout maa ngi lay remercier. Kontaan naa trop nag ci invitation bi. Ndax nag mënoon na la cee bañ a fekk di la baaluwaat àq. Ndax lu nit mën a wax tamit ne maa la tooñ. Yëngal naa sa sëy te naroon naa la koo yàqal. Tu es une femme avec un grand cœur. Ndax ku baax rek lañuy jéggalu mu jéggale. Ak li ma la def yépp terewul nga baal ma, invité ma sa biir kër. Loolu mooy grandeur. Dama rus sax.
Ruus. Nee naa la loolu yëpp paase na. Nañ fàtte loolu. Lan la? Kaay toog.
Mais boo ko jàppale yow nga saytaan. Am na mooy na jël ay jànk. Lu tax moom moo bëgg a defar? Yow doo dégg.
Waaw, du ma xëcc ndànk yow.
Bul dem. Boo demee fii boo fi tojee kaas da lay porter plainte de.
Yow di nga ñëw kër jaamoo am sa kër njëkk te doo ko jàppale.
Ay waay, ku la jiitu ci néeg bu lëndëm kii maa ko gën a xam, dafa compliqué, bu laal bagage am.
Faama, sa jikko ji na yem kër ga. Faama, bàyyi ni nga mel, man maa ngi dem jàppale.
Dem xam boo fi tojee kaas dina la porter plainte.
Waaw, ba tey baax na, na ma porter plainte.
Waaw, baax na. Xam naa dem.
Njëkkee buur, naka laa la mën a jàppale?
Grille-pain bi rek, s'il te plaît.
D'accord, ok.
Merci, c'est gentil.
Njëkkër waa man nag lan laa la mën a jàppale?
Oui. Kan yow?
Waaw.
Ci ma la baal rek nga def ni nga daa def rek. Nga toog rek jàpp sa ñaambur, ma baal la rek nga def ni nga daa def rek.
Comme tiifa.
Merci, c'est gentil.
Reer bi pare na de. Reer bi pare na. Ma chérie, ma teg. Xam naa ni xiif nga.
Waaw, bëgg te bëgg naa ñam sa loxo. Waaw.
Loolu du problème.
Waaye Bidew, bëggoon naa nga toog. Li may wax Maas, damaa bëgg nga teewe ko. Sa soxna si téye ko bu baax, ndax jigéen gënu ko. Ma chérie, sa borom kër gii di Maas,
Dama koy jéggalu sa kanam. Naroon naa tas seen sëy te loolu Yàlla sax duma ko baal. Ma leen di baaluwaat bu baax a baax, di leen jéggaluwaat. Baal ma àq ci weer wu sell bi.
Baal naa la.
Alhamdulilah.
Xanaa nag léegi mën naa dem tegi reer bi.
Waaw.
Kontaan naa de.
Dangaa baax. Maas, bu ma ragal, li erreur rek la woon. Man maa juum, lépp man la. Waaw. Tata, ça va? Noo def? Ça va bien. Alhamdulilah.
C'est Adji, non?
Waaw, c'est Adji.
Mass? Adji, man de Biddew wax na ma li fi xew yëpp. Ma kontaan trop ci sa réaction, ndax ni nga ko defee wane ni rëyuloo, parce que danga ko def vraiment avec humilité. Ma bëgg ci lool nag, waaye ma bëggoon nga xam ne am na sëy yoo xam ne Yàlla suñu borom daf siy teg loxoom, te boo ko naree yàq, Yàlla daf lay wan boppam. Moo tax ma kontaan trop ci li nga def. Kontaan naa trop, Adji.
Merci beaucoup, Tata. Yow tamit maa ngi lay baalu bu baax a baax, maa ngi lay baalu àq.
Baal nañu la.
Vraiment.
Ah, kontaan nañu, ndogu bi neex na trop, waaye nag ñu nit dañuy def suñu yëf moom, yëf jeeg teraanga yi xeeb nañ ko trop trop.
Macha Allah.
Bi jëppee la bi brodé.
Waaw.
Waaw, yaa ko moom.
Moom.
Xeeb nañ ko trop.
Ana jasneer bi?
Jasneer.
Xeeb nañ ko lool nag. Ah, ana 500 000 yi?
Xeeb nañ ko.
100 000 ngi nga suukaree ko te ñawlu ci tamit.
Motu ko woon de.
Ah, ëpp na.
Waaye maa ngi leen di remercier wax dëgg Yàlla.
Merci.
Di remercier nag Miss Thiam.
Ah.
Waaw, ndax Fama, yow yàgg nga fi lool te yii musuma ko am si yow. Moo tax dama koy remercier Miss Thiam mi fi ñëw démb rek di tax li ñëw am tey.
Waaw.
Waaw, yéen ñëpp nag jàmbaar ngeen.
Ah déedéet, man kay bu ma nekkati jàmbaar garaaw nan gërëm Miss rek te xarab kër dan nan xarab kër dan sarak moo ñu digal lii lépp. Moo ma yar ci lii, moo ma yar ci lii. Kii maa ko jiitu ca kër ga, yàgg naa fa lool, fekke fa lu nekk, waaye moo ma yàgg xamal ni ma ay joxe teraangaak ay ñàkk teraangaak comme Miss yàggu fi xamu ko, bu leen ko def. Bii dañoo forcé. Su ma la waxee dëgg, suñu alalu bopp lanu tibb. Miss dafa jël bosam, ma jël sama bos, ñu dajale suñu déem ak suñu daqaar ba def teraanga bi. Mais kër dan dañ ko laaj mu bañ ni duñ jox, lànk ni duñ jox, ndax nee na lii suukar ko du farata, du farata. Loolu la wax, bàyyi ma laa wax.
Fama nag daan wax na dëgg.
Ah.
Waaw, sukkur koor du farata.
Du farata.
Déedéet.
Kon kay nan ko def sunna. Kon bàyyi ma, bàyyi ma, dañuy delloo bagage yi.
Yow tegal, ah tegal fii, indi ko pare kay du dem. Waaye du tee ma wax la dëgg. Du farata te dafa sonal jigéen ñi. Ba pare yow Fama, yow kañ nga mës a indi suukaru koor? Yow bàyyi ba am wujj, Miss Thiam ñëw ne suukar, nga ne yow it kaay ma dem, te daawoo ko def. Xam nga loolu moo leen yàq yéen jigéen ñi. Doo leen def teraanga, doo leen toppatoo goro, doo leen toppatoo njëkke, doo leen ba am wujj boo commencé góorgóorlu. Loolu amul njariñ, amul benn solo, dégg nga. Ba pare lii da leen di sonal teg ci. Xam nga yow loo ma indil rek daanaka mën naa ko wutal sama bopp. Léegi yaa ngi naan sonn nga ci yaag miis du ne dugg ngeen ci etu jaru ko. Sonn ngeen yéen jigéen ñi pour ay suukaru koor, ay amut solo. Àddina teraanga du looy joxe, looy wax la ak looy séq ak nit ki. Nga di ma oo, ma di la oo, ñuy waxtaan.
Nga di ma dolli xalaat, ma di la dolli xalaat, loolu moo ëpp solo. Te yooyu relation moo war a am diggante belle-sœur ak la femme de son frère. Mais Sénégal nag loolu amu fi, te ñun jigéen ñi ñoo koy teg suñu bopp, parce qu'il y a qu'une femme pour causer le malheur d'une autre femme. Donc da ngeen di bàyyi affaire yi joxe sonn yi, teraanga yu metti yi amut solo.
Waaw, kon Miss, merci beaucoup. Mën nañ yeewee ko. Miss, jógal ñu ñibbi. Jërëjëf, ñu ngi dem.
Ah, ko jëm?
De damay ñibbi.
Toogal.
Ah, man maa moom sama ñibbi, damay ñibbi la.
Doo ma teral dem noonu, da ngay toog ma teral la man tamit.
Jërëjëf, may naa la li nga ma doon teral, teralaatee na la ko.
Dama lay teral.
Force nga may teral.
Force. Da ngay toog ma teral la.
Waaw, fii nag lan la? Porte aller sans retour.
Waaw, boo bëggee génn dama tëj buntu bi sax. Daal au garde yi, gendarme yi yëpp ñu tëj la fii doo dem.
Ok, jaru gendarme.
Ah, ñu toog noonu.
Nan toog.
Waaw, kon bi tey baax na.
Ay ca leen, bismillah. Waaye chéri, yaa ngi dégg Waly Diouf?
Ci d'ailleurs sax am nañ ci waxtaan. Soxla naa la ci.